أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يزل شكورا، والحمد لرب الذي جعل شبهات أهل البدع هباء منثورا. أشهد أن لا إله إلا هو وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الذين أرضوا منافقا وكفورا. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa fas yéene ñëw rek ci loo xam ne sax am na mbokk moo doon laabiré naa lii jërul raddu, ndax daanaka waxu doxee dara, daa mel ay commentaire la gën a nuru. Waaye ginnaaw ay lënt ngi ci rek, lënt moom jër sa xeeb. Xam naa kon ñu jéem koo leeral benn par benn. Waa ji nag boo ko dee seetlu da ngay mujj tiit, ndax li tax ngay tiit mooy koo xam ne àgg nga ci fi nga wutee nit ki léeg-léeg day mel ni xamoo ko, li ngay jàng itam li ko tax a jóg xamoo ko, ba sax day mel ni da koy askan koo xam ne waxu ko. Ku toll foofu ba noppi ñemee dugg ci masala yi di waxtaan ci dëgg-dëgg tiit jot na ci yow. Xam naa nag nar naa sonn ndax daa bëgg a weddi lu sax loo xam ne Dahabi moo ko waxal boppam. Danañ ci ñëw, yaakaar naa moom la ñuy mujje, dañ ci indi texte yu bari bu soobee Yàlla, ba nga xam ne képp koo xam ne dëgg ngay wër da nga xam ne lii ñuy wax du lu ñu wax ci suñu bànneexu bakkan, waaye dañ ko wax ngir ne dañ koo gis ci texte Dahabi te gis ñu lu wuteeg moom. Defe naa say boo waxtaan bi ma yemale ko ci lënt yi nga xam ne indi na ko ci audio yi tayam yi, ndax moom feeg mi ngi ñemee indi lënt moom doon fas yéene ba xam na ñaata at lay doon la ñaata weer, waaye nun moom am lënt duñ ko dégg ci Mubtadi te tontu wuñ ci. Loolu moom mooy li leer. Kon xam naa dañ koy déglu mu indi déglu leen ci lim doon wax ne dañu koy radde, bu noppee doolu ciy leeral.
Ci buuñaa bi, waaye nag lii ba léegi man ca téere bu sell ba de nga xam ne moom la Moustapha Sylla di sellal ay woy yi nag, woy yu am solo yu nekk foofu yoo xam ne solo gi foo ko takk weesu na ko. Bi muy wax ba agsi ci wa min uqudi sunnati al imaani bi kulli ma jaa bihi al qur'anu wa bil hadisi al musnad al marwiyi an al a'immati min annabiyi wa anna rabbana qadimun lam yazal wa huwa daimun ila gayri ajal kallama Muusa abduhu taklima wa lam yazal mudabbiran hakima kalaamuhu wa qawluhu qadimun wa huwa fawqa arshihi al-azimu. Fii laa soxla de, diglu mu ne kalaamuhu moom Yàlla, wa qawluhu qadimun wa huwa fawqa arshihi al-azimu. Wal qawlu fi kitaabihi al-mufassalu bi annahu kalaamuhu al-munazzalu ala rasulihi an-nabiyyi saadiqi laysa bi maxluqin wala bi xaaliqi. Yaakaar naa lii leer na loo xam duñ ci tegaan mu lëndëm, comme ñun duñ def audio yu bari, fii la ñuy yem. Wa in yaraw kulla.
Lii dama ne bu fekkee du ak réer ak naa fekk mënu ko féete kaw, fekk koo xam ne Dahabi da ko indi ci téeréem, du waxi Dahabi de, da doon waxtaane benn borom xam di tudd ay taalifam, naa taalif na ci nangam, léeg-léeg mu indi ci dara, léeg-léeg mu ne taalif na ci nangam ba ne indi na ci dara. Bi mu agsee ci li mu wax nag ci wàllu bunt bi di ko toxalal loolee mu taalif ca loola, mu indi ay way yu bokk ci taalifu borom xam boobee. Borom xam boobu mi ngi tudd Abu Omar, Abu Amr bokk. Abu Amr moom mu Dahabi tudd doon ko tarjumaal ci Seeru A'laami Nubala. Lii Abu Omar la Dahabi wax ne moo ko wax, te da doon leeral sax fànn yum taalif, naa taalif na ci fànn gi, taalif na ci fànn gi, taalif na ci fànn gi. Ba agsee ci fànnu tawxiid gii nag, ba muy leeral lim ci taalif la ci jot a tudd dara, nga xam ne Dahabi moom saxalu dëggalu, daa tuxal waxi jàmbur rek.
Waa ji ñëw indi ko bëgg a wax ne, bëgg a wan nit ñi ne Zahabi moo ko wax. Moo tax ma ne la mënta weesu ñaar: benn, kii li muy wax xamu ci dara, wala naafiq la. Te li ma gën a foog sax nag mooy bu njëkk bi, mooy daa xamul li muy wax. Zahabi weesu tuxal lii du waxi Zahabi, ànd ak ne bu ko waxoon nag dara da ciy néewut. Wa huwa fawqa arshil azim moom yaakaar naa ne jërutoon dem ci Zahabi, mënoon ngaa dem ci téere Sëñ Tuuba boo demoon ci Al-Mughni, wa huwa fawqa arshihil azim, wa huwa fawqa arshihi al-azim, jërutoon tuxale ci Zahabi, mi ngi ci Mughni bii Sëñ Tuuba taalif. Ndax wax jooju wax moom problème du luy tegtale itam ne da ngaa saxal, da ngaa wax ne Yàlla daa féete ci béréb. Kon jërutoon tuxale ci Zahabi, ànd ak ne sax nag da ngay gëm noonu ñi ne Zahabi ko wax, te Zahabi waxu ko, moom doon lim rek taalifi kooku ba agsi ci buntu bi bëgg a wax ne taalif na ci lii itam. Kon lii tadlis bu rëy rëy.
Day nettali ci téere bi mu ne dañoo nettali jëlee ci Jaafar Ibnu Suleymaan an Malik qaal inna siddiqina, ñi nga xam ne dëggu nañu, bu ñu jàng ci ñoom alquran seen xol dafay naaw. Ba ca kanam mu wa yaqul, mu ne isma'u, diglu leen, ila qawli saadiqi min fawqi arshihi, diglu leen waxi ki nga xam ne mooy ku dëggu ki, wax ja nga xam ne ma nga jugee ca ka toog ca kaw arasam, min fawqi arshihi, ka ca kaw arasam. Kooku kan la? Borom bi tabaraka wa taala. Wax jii de mi ngi ci téere bi nga xam ne nee nañu yaa yoo moo folli bale.
Lii ay tappale mënu koo féete kaw, ndax mi ngi gëmloo nit ñi ne lii Zahabi moo ko wax, te Zahabi waxut lii. Zahabi weesu tuxal ay wax yoo xam ne ku ñuy wax Jaafar moo ko tuxalee ci geneen kilifa. Ni mu ko tekkee it du noonu. Min fawqi arshihi waxul ne Yàlla nga ci kaw aras, ila qawli sadiqi min fawqi arshihi, loolu lu koy tegtale niwu ci, te bu ko tegtale woon it du waxi Zahabi, da koo tuxal. Waxi suñu borom moom mën naa bàyyi ko ci kaw aras, ndax ci Allahul mahfuz lay bàyyi ko. Waaye nag bu tekki woon ne jëmmi suñu borom jaa ngi ci aras itam, yoonu Zahabi moom newu ci, ndax Zahabi moom fi ne waxul. Te ni mu koy waxee boo ko dégloo da ngay day mel ni daa bëgg a wax ne Zahabi moo wax nangam. Lii xeetu tappale la, xeetu ku ñàkk lay bëgg a dindi, ku bëgg a weddi te amoo ay lay mooy faral di doxee nii. Ndax nit buñ nee la wax ne nangam te yooyu mu wax dinaa ci ñëw bala maa jeexal li nga xam ne moom mooy waxi Zahabi dëgg-dëgg, dinaa ci ñëw. Texte yañ la jox moom ngay jéem a daj ne jubluwu ci loolu, waaye indi ay texte yoo xam ne da koy toxal rek, néewul sax wér na, da koo toxal rek, nga di ko tegtaloo ci anam goo xam ne da ngay defee ne moo ko wax te yooyu yëpp da koo toxal. Loolu ma ne la ci dëgg-dëgg gor du def loolu.
Billahi fii fan la fi imaamu Zahabi waxee ne moom dafay leeral ne duggul ci biir maanaa bi. Imaamu Zahabi dafa nettali wax ne ittafaqat alkalimatu min almuslimina anna Allaha taala fawqa arshihi fawqa samawatihi. Allahu akbar. Moo tax ma ne la gis nga bu taalifoon benn téere bii kese, bañ a taalif sax ak alulu, ñun bii kese doy nañu. Dafa njëkk a wax ne da yaa ko.
Lii nag moom xam naa dañ koy tegginal, waaye dañuy wax ne sos la ngir mu teggine sos ci Zahabi. Zahabi mësta wax lii fenn fu mu ko waxee ci seer amul. Lii waxi ku ñuy wax dafa laaj ko Usmaan ad-Daarami la ko toxale. Usmaan ad-Daarami moo wax lii. Jëmmi téere ba sax nag du téere bu wér ci moom ci gëstukat yu bari, waaye Usmaan ad-Daarami la Zahabi wax ne moo wax lii, waaye waxut ne maa ko wax. Dafa mel ni daal àgg na ci fii ne mënut a wax dëgg, daa mel ni ni ma ko gisee, ndax koo xam ne lu Zahabi toxal nga ne moo ko wax, loolu fi ne lu doy waar la. Zahabi nag bi mu ko toxalee ba noppi da caa taaliq. Taaliq ba mooy: qultu awdaxu cheyin fi hada albaabi qawluhu azza wa jalla arrahmanu ala al arshi istawa falyumarra kama jaa kama huwa maalumun min madhabi salaf. Lii la ci Zahabi teg. Lële da koo nettali.
Waxut ne samay wax, waxut ne wér na. Bi mu ko nettalee ba nag moom Zahabi fa la yem, yoonam newatu ci. Te it tudd na ki mu ko nettalee itam mooy Usmaan. Bi mu ko nettalee ba noppi nag la ñëw ne li gën a wér ci bunt bii mooy ñu wax ne arrahmaanu ala arsh istawa, rombale ko ni mu ñëwee. Te loolu it nag moom lañ xam ci madhabu salaf. Lim ci teg ne te waa ji defee ne dara la wala mu defee ne daa koo dagg, loolu ak ñàkk xamoo ma ne bu xamoon dana xam ne lii jëralut kenn dagg. Wa yunha shaxsu anil muraqabati wal jiddaali, nit tere nañ ko muy werante ci lu mel nii. Loolu moom xam nga luñ ci bañ a tuxal néew ci, waaye nit ku gàtt xel day defee ne léeg-léeg mu fekk loo xam ne du dara mu defee ne dara la, xam naa loo moo loolu ko yóbbee wax ju bari. Waaye fii moom dafay sosal Zahabi, daanaka sax nag mën naa ne xalqam tayam bi yëpp ay sos la, ndax lu ci Zahabi wax amul, li muy wax tey lépp amul lu ci Zahabi wax. Xam naa am na benn texte boo xam ne nag lëntal na ci booleeg tuumaal ma ci texte ba, dama ko bëgg a jàng ba mu àgg ngir ñiy déglu mën a xam fi texte bi jëme, lan la texte bi wundu ak lan la Zahabi bëgg a wax. Dinaa indiwaat nag yeneen texte yu baree bari ci Zahabi yoo xam ne Zahabi da cay saxal tafwid gu wér. Te waa ji nag fi ne baa ko taali indi ba ma ko tàmbali indi ba léegi mosu cee tontu benn, ànd ak ne mi ngi continuer di ma tuumal naa ana texte yu bari yi, te texte yu bari boobu ba léegi maa ngi koy wax, te moom jëmmi texte yi may wax moom du ci dugg. Xanaa bopp tey bopp yi ma waxoon démb la tàmbali dugg, waaye ko njëkk moom loolu ko. Waaye nit boo mënta tontu ci dara la gënoon di ngor mooy nga nangu. Waaye nit ki indi texte am duggoo ci texte ba noppi wëlbatiku naa ko ana texte, loolu damaa defee ne du ngor, moom laa yaakaar. Texte bi nga xam ne nag moom laa indi woon démb tam ma ci doon tuumaal avant may indi yeneen texte yi, dinaa indi yeneen texte tamit ngir kii déglu xam ne moom waaye ci tappale la ne. Ma njëkk damay njëkk a tàmbalee ci texte yi may tuumaale ak yi muy lëntal, door a ñëw ci nag, door a ñëw nag ci dogg léegi. Texte bi ma doon tuumaale mooy fi li ñëw ci Seeru A'laami Nubala, muy wa qaala Abu Ismail al Ansariyu sami'tu Yaxya bna Ammaarin al-Waa'iza wa qad sa'altuhu an Ibni Hibbaana fa qaala nahnu axrajnaahu min Sijistaana kaana lahu ilmun kathirun wa lam yakun lahu kabiru diinin qadima alayna fa ankara al-hadda lillahi fa axrajnaahu. Qultu inkaarukum alayhi bidaatun aydan wal xawdu fi dalika mimma lam ya'zan bihi llah. Daa wax ne Abu Ismail al Ansari daa wax ne dégg naa Yaxya ibn Ammar, fekk nag dañ koo laaj Ibn Hibbaan mu ne génne nañ ko Sijistaan ndax dafa doon wax ne suñu borom am na limite, am na limite. Dahabi ne ah yéen de yéen tamit wedd gi ngeen inkaar googu ngeen inkaar ci moom it biddaa la, maanaam inkaar gi ngeen wax ne suñu borom bi mu ne suñu borom amul limite ngeen ne fa am na limite, yéen itam def ngeen biddaa. Kon Zahabi dafay dox dox yéen wi nga xam ne moom la mufawwida yi doxe, mooy duñ dugg ci sifaat yi, dañuy saxal rek bàyyi noonu, duñ dugg ca maanaama itam. Manhajam boobu nag moom la doxe fii itam, moo tax ñi nga xam ne ñooy weddi Ibnu Hibbaan mu ne li ngeen def ngeen biddaa. Bu dee wahaabi yi nag ñoom xadd bii sax dañ koy saxal, nga xam ne Zahabi sax waxam ji da leen raddu encore. Mu ne wal xawdu fi dalik mimma lam ya'dan bihi llahu, xus ci loolu suñu borom diglewu ko, wala ata nafsun bi isbaati dalik wala bi nafyihi, wa min xusni islaami almar'i tarkuhu ma la yaani wa taala allahu an yuxadda. Suñu borom di ko limité wala ñu di ko melal ci loo xam ne ci lu bokkut ak lim melal boppam wala yonent bi xamle ko, loolu la ne waris koo def. Kon allahu laa yuxaddu, Zahabi wax na ko wax bu leer. Wal looy wax suñu borom rek na doon loo xam ne ab texte moo ko saxal. Waaye fii itam Zahabi ci fin ba mu saxal fi ak tafwid gu leer nañ, mooy bil maana alladi araada, ci maanaam mi mu nam suñu borom, waxul maanaam mi nga xam ne moom laa nam man Zahabi wala man mi saxal man mi ma gis, waaye maanaam mi suñu borom nam. Lii laa waxoon ne tegtale na tafwidu Zahabi, maanaam fii mu jeexale texte bi ne bil maana alladi araada, booy saxal wala ngay dàq da nga koy saxale ci maanaam mi suñu borom nam. Te lii ma wax itam du ceegin lii rek tax ma wax ko, damaa gis mu wax lii ci yeneen béréb, moo tax ma xam ne moom la ci namm fii. Yeneen béréb yooyu nag dinaa ko indiwaat fii. Kon ma ñëw ci tafwidu Zahabi. Yaakaar naa ne ku nekk boromam xel Te dëgg ñor la, da nga xam ne Dahabi daa tafwid. Boo dégloo texte yi may waaj a wax ba noppi, boo demee ci seer nee na: qultu qad fassara ulamaau salafi almuhimma min al alfaadi wa gayr almuhimmi wa ma abqaw mumkinan, wa ayatu sifaati wa ahadithuha lam yataaradu li tawiliha aslan. Mu ne damaa wax ne ulamaau salaf firi nañ li nga xam ne moo am solo ci baat yi ak yi nga xam ne sax amuluñ solo, amul leen luñ bàyyi loo xam ne mën nañ ko firi te firiwuñ ko. Waaye aayaat yi nga xam ne nag mooy tegtale wàllu melokaan Yàlla ak ci xadiisam, ñoom gaarluwuñ, jëm ñu ko tawil. Wa hiya ahamu diini, te loolu sax moo ëpp solo ci diini. Walaw kaana tawiluha saaigan aw xatman, fekkoon ne tawil ko dagan na wala muy lu war, kon danañ ko gaaw def lool. Fa ulima qataan anna qiraataha wa imraaraha ala ma jaat huwa alxaqu. Nee na ci loolu nag lañ xam gu leer ne rombale ko ni mu ñëwee, comme ni mu ñëwee, loolu mooy dëgg. Laa tafsira laha gayra dalik, amul benn prix lu nga jàng ko rek te rombale ko noonu. Fa numinu bi dalika wa naskutu iqtidaan bi salaf. Kon nag dañ koy gëm te noppi ngir roy salaf. Nga xam ne kii kon moom gëm te noppi la wax, waaye waxut dugg ci maanaam. Mu'taqidina annaha sifatun lillahi taala, sifatun lillahi taala istathara allahu bi ilmi xaqaiqiha. Gëm ne ay melokaan la yoo xam ne suñ boroom képp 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 moo xam seeni xaqaiq. Loolu bokk na ci texte yi nga xam ne boo ñëwee ci seer wane ne Zahabi day tafwid. Waaye boo demaatee ci seer ba tey waxaat na itam ci bun ci sifaat yu mel nii, nee na fa qawluna fi dalik wa baabihi al iqraaru wal imraaru wa tafwidu maanaahu ila qaa'ilihi sadiqi al maasum. Nee na su ñuy wax daal ak ci bunt bi bàyyiwut benn xeetu bunt bi, lépp lu ci aju dafa wax ne mooy da koy saxal rombale ko comme ni mu ñëwee, maanaam nag mu delloo ko ci suñu borom. Lii bu leerul lan moo leer? Zahabi taxaw ne day tafwid maanaam, benn waaye ne ko tafwidoo, te mboolem texte yu mel nii nag boo ko waxee du ci ñëw, maanaam du ci dugg, day agsi rek ñëw indi yeneen texte yoo xam ne da cay jéem a lëntal, fekk du doon sax texte Zahabi, ay texte lay doon yoo xam ne da koy toxalee fa neen. Ñëw Zahabi moom wax na lu leer, moom du ci xuus, moom du ci wax lenn, moom da koy banoon, maanaam sax da koy delloo suñu borom. Nit am naa fequ àgg ci ne waxul loolu, te moom mu bind ko ay yoon ci ab téeréem. Wax na ci seer tamit ne wa amma salafu fa ma xaadu fi tawili bal amanu wa kaffu wa fawwadu ilma dalika ila llahi. Neen salaf de moom dugguñu woon ci tawil, dañ koo gëm rek te fegu bañ cee dugg. La lool xam loolu nag ñu delloo ko suñu borom. Ba léegi waxaat na ko ci sifaat yi. Lii di beneen tafwid bu leer. Wax na itam ne qultu man aqarra bi dalika tasdiqan li kitaabillahi wa li ahadisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa amana mufawwidan maanaahu ila llahi wa rasulihi wa lam yaqut fi tawili wala ammaqa fa huwa almuslimu almuttabi muttabia. Lii bu leerul lan moo leer? Nee naa ku gëm sifaat yii ngir dëggal li alquran wax ak li xadis wax, maanaam nag nga delloo ko sun borom ko yonantam te duggoo ci tawil, xóoteloo tamit, yow mii yaay jullit bi nga xam ne yaa topp Yàlla. Xam ne keneen ku dul kii kon doo jullit bi topp, ndax maarifa la jëfandikoo, fa huwa al muslimu muttabi. Kii nga xam ne nee na ufawwidu maana haadihi sifaat, nga xam ne moom mu wax na ne tafwid lañ war a def, ki ko def mooy jullit bi topp, ci la asalaf ne woon. Benn waaye am naa fequ taxaw ne Zahabi du woon mufawwid, ak fan la ko waxe? Ma ne la képp koo xam ne sa dégg fii la toll, niqaas ak yow sax daanaka xawut a dagan, ndax problème bi du ci ki ngay niqaasal, waaye yow ci sa bopp, ci sa réer gu metti ci la problème bi ne. Lii kon defe naa mënees na koo doyloo. Zahabi moom moo waxal boppam ci ibaar yu bokkut, ala ma araada allahu mufawwidan maanaahu wa tafwidu maanaahu, ay lafz yu bokkut yu baree bari yu ci yoo xam ne kuy wax te xam dara te nafiqoo, da nga nangu ne Zahabi moom wax na ne day tafwid. Loolu nag du waxi kenn, waxi Zahabi. Man texte yi may toxal du waxi kenn, wax la yoo xam ne Zahabi moo ko waxal boppam. Waxuma ne texte yoo xam ne Zahabi da koy toxal nga ñëw def koy waxam, Dahabi moom li mu waxal boppam leer na. Texte yi nga xam ne nit da koo tuxale ci kaneen ni def koy waxam, ànd ak ne sax bari na ci texte yoo xam ne même bu doon waxi Dahabi taxul nga génn ci, ndax li leer ba leer mooy loolu moom tegtalul li nga bëgg a tegtaloo yow. Waaye nag sax du ci waxam moom, xanaa lu mu néew néew moom bala ngaa wax benn baat da ngaa war a indi waxi Dahabi ba pare, waaye doo fekk jeneen wax joo xam ne da koo tuxal nga bëgg ko àtte, bàyyi nag la mu wax moom ne moom day tafawid maana, nga ne ko ñukk di indi ay wax yoo xam ne da koy tuxal. Ma ne li lii ñàkku lay mënu koo féete kaw. Li ñu wax nag ne daa deltu ginnaaw ca al uluwu, loolu waxuñu ko ci suñu bànneex, dañ ko wax ci ay dalil, te lii dalil bu ko gën a leer amul, muy texte yi ma indi fii, te manis naa indi lu ko gën a bari ci siyar, donte sax sama raddu tey dama koy àkkamte. Waaye lim doon wax tamit ne maanaa daa wax ne waaye hadis sàngam 5% te tuddul kenn, loolu du dëgg. Tuddoon nee naa ko ku ñuy wax Saqaaf la, moo tax xet téere kitaabul uluw moo ko wax. Yeneen tuuma yi may wax nag moom daanaka jërut tontu, ndax waxi gone rek la moom, maanaa gënoo maa nangam ak li may jiñ moo ko gën a def ak moo ma gën a kii nangam ak da ngaa yàkkamte jërut mer, yooyu daanaka waxi gone la, jërut dugg. Li am njëriñ moom def naa ko mooy leeral naa ne texte yi mu tuumaal Zahabi, Zahabi waxu ko, te ku fa dellu na nga xam ne waxut dëgg, Zahabi waxu ko. Leeral naa tamit ne Zahabi li mu waxal boppam mooy tafwid. Leeral naa tamit ne texte yooyu sax nag daa tegtalul moom li mu foog. Benn texte boo xam ne mën na koo indi Zahabi saxal li mu bëgg a saxal mënta am. Waaye bokk na ci xeetu xamadi wala ñeme Yàlla, tuxal texte boo xam ne wóor na ni kii waxu ko, da koo tuxal, nga ñëw tadlis mel ni da nga ko bëgg a defee waxam. Xam naa kon ñu yem fii, ndax buñ ko toppee day gën a gudd, te yi muy wax daanaka yi ci jar raddu, yi ci jar raddu defe naa raddu naa ko. Ñu bàyyi xel nag uluwu Zahabi dafa wax lu leer, daa wax ne xam naa maanaam sifaat yi, da ko faa wax wax bu leer. Fii nag dafa wax ne dafa tafwid maanaam ci suñ borom, te waxaatul nag lu wuteeg loolu. Waa ji nag ngir ñàkki lay, manhaj bi mu bëgg a jël mooy manhajub tappale, mooy wax joo xam ne Zahabi da koy tuxale ci keneen, mu dagg njël benn gi daal di indi tuuti mel ngir.